Que dana génnee Mame Boye Diao, dana génnee Aly Ngouille, te dana génnee tamit Boun Abdallah Dionne. Or Conseil constitutionnel génnewul kenn ci ñooñu. Defe naa ni sax yaakaaruñu woon que Conseil constitutionnel dana génnee Karim Wade.
Yaakaaruñu ko woon.
Waaw, far génnee na Karim Wade. Donc loolu yëpp tey dafa joxe situation boo xam ni nguur gi dafa jekkadi.
Dafa jekkadi. À tout point de vue.
Dafa jekkadi complètement.
Malgré seen candidat ngi fi, ñu xam ko, fësal ko. Amadou Ba.
Mais candidat boobu dafa nar a séddoo li mu war a am. Da koy séddoo ak yeneen ñett yooyu, ndax de xam nga quand même région de Kolda, lu mu néew néew, Mame Boye Diao am na fa. Te dina am aussi feneen. Ci waaw Benno yi. Aly Ngouille, lu mu néew néew, département Linguère ak région de Louga am na lu mu fa am, te dana séddu aussi ci Benno feneen. Booleeg nag Boun Abdallah moom dana séddoo ak seen candidat presque fépp. Donc séddoo boobu dana néewal doole trop trop seen candidat bi nga xam ni seen yaakaar nekkatul ci premier tour. Déedéet. Seen yaakaar, seen d'abord tiitaange mu ngi ci est-ce que candidat Pastef du jàll premier tour, fekk dootul amati deuxième tour. Seen bëgg-bëgg moo di mu am deuxième tour te ñu bokk ci, parce que nag dañu am tiitaange sax ndax su deuxième tour amee ndax danañu ci bokk. Tey loolu mooy situation bi. Looloo indi rumeur yi ngay digg yëpp di wax est-ce que duñu déplacer élection yi, est-ce que duñu randal élection yi, est-ce que nangam nangam, est-ce que ay pexe amul.
ah.
Li ko indi loolu kese la, dañu tiit, dañu tiit parce que décision Conseil constitutionnel bi du loolu la ñu foogoon, du loolu la ñu yaakaaroon.
Lu leen bett la. Alors ci diggante boobu dinaa ñëw sax yeggale ci pàcc bi nga xamante ne jëm na ci seen collectif bi, parce que am na yu bëri yoo ci wax, mooy ni soo xamoon dëggantaan di nekk ci lettre bi kon doo ko doon signé. Déggee naa ci loolu. Ñàkk a dem Aminata Touré tamit am na lu mu ci wax. Dégg nañ Bougane mu tontu ci fële, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, docteur Abdourahmane Diouf. Xëy na ñi nga xamante ne xaaroon nañ dem ñu bañ a dem, demuñu. Lan la, qu'est-ce qui s'est passé ci?
Waaw, defe naa ni foofu moom jarul même guddal trop, parce que ku nekk ak loo gëm. Xam nga, man dama gëm du ma ŋañññ mukk nit ci kàddoom, ci gëm-gëmam. Yaakaar naa ñi dem peut-être que am na lu ñu gëm, xalaat nañu ni mun nañu ci am njëriñ, njëriñ boo xam ne peut-être day jëriñ réew mi. Man dama leen koy nangul, dama leen koy nangul. Mais ci man sama xalaat moo di dem munoon na ñàkk.
Ñàkk.
Munoon na ñàkk parce que sooy dem na fekk am na yaakaar boo xam ni da nga ko ci gis. Or ñun ñi nga xam ni élection yi dañu ko xañ te ñàkk jaar yoon moo tax ñu xañ ñu ko. Mais su fekkee da nga bëgg a faj aajo, li nga mën a faj mooy ñu dellu si ci élection yi. Or dellu si ci élection yi moo di candidat yi mën a duggaat. Loolu mënatul nekk parce que Conseil constitutionnel jël na décision. Amoo dara dara loo mun a jubbanti ci diggante bi. Donc moo tax ñàkk dem bi, man loolu laa gëm ni mooy xalaat bi gën.
Bi gën te yemoo ci.
Wante nag am na ñoo xam ni gëm leneen la ñu mais dama leen koy nangul.
Leneen la ñu gëm, Oui, ñàkk a dem bi, liñ ci teg mooy xalaat ak say ñoñ. Tànn kenn ci candidat yi dem ci guddi. Loolu ngeen def. Naka ngeen def ba yegg si ci tànn Ousmane Sonko ne bàyyeel ngeen ko cëggal guyam, comme ci tànn rek moom mooy seen tànneef? Naka ngeen def ba yegg si?
Xam nga suñu parti, Mouvement pour la transformation nationale, parti boo xam ni déposé nañu suñu récépissé depuis le mois d'avril ba léegi.
Jotoo leen.
Jotuñu ko. Mu ngi ministère intérieur teg tànkam, joxuñu ko. Wante teewul ñu ngi liggéey. Dañu am ñaari kuréel provisoire lu tudd comité exécutif. Chaque fois boobu day réunir 2 semaine, 3 semaines yu nekk. Moom mooy préparer décision yi. Ensuite ñu am beneen kuréel bu gën a yaatu mu tudd commission stratégie.
Boobu mooy suñu Assemblée nationale. Mooy décision yi COMEX préparé. Commission stratégie mooy dogal, mooy jël dogal bi. Bon, altine bu passé bi la ñu waxtaan ci situation politique bi, lan la ñu war a def, kan moo war a nekk suñu candidat ak yooyu. Bu ñu seetee, ñu ni ah, ñun de waruñu toog banque suñu loxo. Waruñu tamit tànn ñoo xam ni, xam nga, suñu espace politique bi, ñun dañu ko xaajale ñaar. Li may wax classe politique classique bi mbaa vieille classe politique bi ak classe politique de rupture bi mbaa anti système mbaa souveraine. Ñun fi ñu bokk mooy classe politique de rupture, anti système ak souveraine. Foofu la ñu bokk. Donc ñu ni ci foofu la ñuy tànn. Mais dañuy tànn ki gën a jekku. Tey amul laam-laami. Nañu waxante suñu diggante, ki gën a jekku ci classe boobu mooy ñi nekk ak président Ousmane Sonko.
Ndax ñoonu la ko sa waa parti yépp, rawatina ñi jiite instance bi, gisee?
Commission COMEX, à l'unanimité lañ ko gis.
Amul kenn koo xam te ne gisee na neneen.
Amul kenn ci biir COMEX ku ne ànduma ci. Dégg nga? Donc ñu ni nañu fekki coalition LACOS, muy coalition Ousmane Sonko bi. Te nañu bàyyil cër Ousmane Sonko, ki nga xam ne moom la ni moom mooy candidat am, ñu jàppale candidat boobu.
Parce que da ngeen a jàpp ni Ousmane Sonko ba tey tànnagul loolu. Da leen a wér wala débat bi ngeen fekk si moo tax ngeen defee ko noonu?
Déedéet. Déedéet, déedéet. Xam nga, ñun dégguñu kàddu Ousmane Sonko. Tant que dégguñu kàddu nag, xam nga, ñun tamit ci lu jub la ñuy jaar, du ñu jël rek wax ci weewu bay.
Mooy li ñu naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Maanaam
Loolu am na. Mais gis nañu aussi ci biir LACOS am na ñetti candidat.
Justement.
Dégg nga, moo tax ñu ni ñun ki nga xam ni moom la ñuy jàppale mooy ki nga xam ne Ousmane Sonko nee na moom mooy candidat am. Dégg nga loolu. Donc loolu la ñu kii bu ñu ko indee commission stratégie, mooy commission bu gën a yaatu. Dem ba daje nañu, ñi ci nekk ñëpp pratiquement jël nañu kàddu, ku nekk wax sa xalaat, sa kii, sa gëm-gëm. Bu ñu seetee, kenn rek moo ni àndu ci.
Kenn.
Parce que ñun démocratie la.
Waaye justement, li tax ma la koy laaj mooy da ngaa yàgg a woote woo transparence. Moo tax je me permets di la laaj naka ngeen yegg si ba aboutir ci loolu.
Exactement. Donc wax nañu bu ñu Déet.
Lu tax àndu ci? Lu nekkoon raison? Moom
Moom aussi dafa joxe raison.
Mooy?
Dafa joxe raison. Ni yaakaar na ni tey li ñu war a def mooy woote ñu voter bulletin blanc pour natt suñu bopp. Donc loolu aussi xalaat la. Xalaat la, kenn mënu ko bañal. Xam nga, ñun moom li ma doon wax sànq rek ci ñi dem seeti président, man doo ci ŋàññe kenn, doo ci ŋàññe kenn, ndax xalaat naa ku nekk dafa xalaat lu baax ngay wax. Fii tamit naka noonu la, mais majorité bi, l'écrasante majorité, li ñu décidé moo di nangu proposition bu comité exécutif, muy nañu danañu dem bokk ci LACOS, Coalition bi.
LACOS.
Kii Ousmane Sonko ni moom mooy candidat bi, moom la ñuy jàppale. Te danañu aussi def suñu fulla ak suñu fayda, suñu kéemtalaayu kàttan, fu kuréelu LACOS nekk, fu kuréelu ñi nga xam ne ñooy jàppale candidat Ousmane Sonko, danañu ci bokk, bokk ci à part entière, indi suñu wàll ci région yëpp, ci département yëpp, 46 départements du Sénégal ak diaspora bi.
Te lii yëgoowu leen ceeg Ousmane Sonko?
Déedéet, xam nga, ñun fàttalikul le 25 juillet 2022, mooy ci laa jëloon décision démissionner du poste de président du conseil d'administration. Altine la woon. Ñu teg ci le 27, muy alarba, juillet 2022, ma def déclaration en wolof, en pulaar ak en français. Posté ko ni danaa jàppale ci département de Saint-Louis coalition Yewwi Askan Wi, c'était intercoalition Yewwi Wallu.
Yewwi
Danaa ko jàppale, jàppale sama jarbaat Abba Mbaye pour que ñu daan Benno Bokk Yaakaar ci département bi. Bu ma koy def, tàgguwuma kenn, parce que ñun intérêt réew mi la ñuy soxla. Négocier wuñu ko, tàgguwuñu ko. Donc bii tamit dëgg la, amoon nañu, tàmbali woon nañu am rencontre ak LACOS.
Oui.
Bu ñuy sanc LACOS, ñëw nañu seet si ñu. Ñu waxtaan, ñu tënk waxtaan, bàyyi ko foofu. D'ailleurs altine bii, plutôt pas waa altine bu comité exécutif di réunir, bu ñu paree, waa LACOS ñëw nañu seet si ñu. Ci laa leen jox information bi. Man leen di ngeen di xaar parce que des na suñu commission stratégique.